فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى العلي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di nuyu mboolem ñuy seetaan ci jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko dippee leeral jaxasoo yi nga xam ne moo am ci haqiqa, rawatina umaatu nubu wilaaya xilaaf. Tey dañuy ñëw ci benn point bu am solo diggante yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ak yonentu yi, bi maanaa farq, tàqale diggante maqaama yonentu bi ak yonentu yi. Boo demee ci Jawaahirul Maani, Seydi Ahmad Tidiane radiallahu anhu dafay wax ne: waqad utiya jamiul anbiya wa rusuli, kullu waxid minhum utiya nubzatan min maqaamihi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem yenentu yi ak mboolem rusul yi, anbiya mooy kuñ yónni xamal ko te joxuñ ko ndigal mu jottali. Mursal na mooy kuñ yónni ba pare jox ko ndigal mu wax. Lu ko dalee ca Aadama ba ci Isa alayhi salaatu wasalaam, amul benn yenentu dund na dañ ko jox nubza. Nubza mooy jus u, mooy xaaj, min maqaamihi sallallahu alayhi wa sallam, ci maqaama yenentu bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko ci jox ab xaaj. Xaaj nag boo ko waxee mën nañu jàpp ne xaaj bu rëy wala xaaj bu tuuti. Su fekkoon ne def ne Nuuhu, Ibrahima, Musa, Isa, ku ci ne dañ laa jox xaaj ci maqaama yenentu, su boobaa ñu ne kon ñooñu war nañu mën a nekk ay ponkam, mën nañu mën a nekk ay xaqaayiqam. Waaye 124 000 yëpp la muy benn. Waaw, ñoom ñëpp nag dañ leen jox benn xaaj ci maqaam yenentu bi alayhi salaatu wasalaam. Cheikh Tidiane ne li annahu huwa al jaami al muhit, yenent bi mooy ki boole te mooy ki peeg. Wa nabiyuna wal mursaluuna kulluhum nuqatun min bahrihi sallallahu alayhi wa sallam. Yenentu yëpp ak mursalina yëpp, ñoom ñëpp ku ci nekk toq toq. Kon xaaj bi mu la doon wax ci gannaaw du xaaj bu rëy, waaye ñoom ñëpp toq toq, xatratun, toq toq lañ am ci géeju yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag moo tax bu ñu bàyyi ñëwaat en même temps dëggalaat loolu ne wa kulluhum bahrun min al ilmi zaaxirun wa kullun la daa bahril amini xadirun. Nee na ñoom ñëpp ku nekk géej la ci xam-xam, ñoom yonent yëpp, waaye ñoom ñëpp seen géej par rapport ak géej yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mel ni toq-toq. Xadir ba tey mooy dogitu ndox, mu ngi mel ni fu ndox romb rek tooy tooy yooyu, tepp tepp tooy tooy yooyu, loolu mooy xadir. Maanaam seen toq-toq yooyu géej lay taxawee ci ñoom, waaye boo ko indee par rapport ak géej yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafay mel ni nga dem ci géej rek, vague bi dóor ndox mi ñëw ci tefes bi arrièreaat, tooy tooy pépp pépp ndox yooyu mooy tolloog ñoom seen géej yi. Kon su ko defee, yaakaar naa pépp pépp ndox bu nekk ci tefes duñ ko jox, duñ ko tollaleeg xaaj benn partie ci géej, wala ñu xaaj géej gi def ko deux, quatre parties wala cinq parties, ne partie bi mooy yonent bi, partie bi mooy Nuuhu, partie bi Ibrahima, partie bi Moussa, partie bi Isa. Kon ñoom ñëpp yonent yëpp nag, Nuuhu dugg na ci, Ibrahima, Moussa, Isa, ñoom ñëpp partie lañ ci. Kon su ko defee, kon ñu gis ne kon farq diggante maqaama yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala géeju yonent bi ak géeju wàllu yi ak géeju yonentu yi. Ndax bàyyi nee na yonentu yëpp ku ci nekk Kullu nabiyin, bépp yenentu, lahu baxrun fi nubuwa wa baxrun fi wilaaya. Lam am noonu géej la, am na géej ci nubuwatu, am na géej ci wilaaya. Waaye géej gi nag lam tolloog ci géeju yenentu bi day mel ni toq-toq, day mel ni toq-toq. Kon loolu benn farq la ci géeju yenentu ak géeju yenentu yëpp, géeju yenentu bi alayhi salaatu wasalaam ak géeju yenentu yëpp. Beneen bi ci tegu mooy Cheikhu Tijaan laaj nañ ko wax jooju nga xam ne Imam Busayri moo ko woy, nga xam ne pays bi moo waxee ci moom: innama masalu sifatika linnaasi kama masalu nujumal ma. Yenentu yi, maanaam seeni melo, maanaam ñoom dañ ñëw di misaal meloy yenentu bi, dañ ñëw di misaal meloy yenentu bi. Biñ ko laaj Cheikh Tijaan daf ne: anna al anbiyaa wal mursalina innama zahara alayhim min sifaati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yenentu yi mooy ñi ñu yónni te joxuñ leen digal ak ñi ñu yónni jox leen digal yépp, melo yenentu bi moo feeñ ci ñoom. Innama huwa ka zuhuri najmi fil ma, mu ngi mel ni feeñu biddiw ci ndox. Masalan guddi gi boo tegee paanu ndox, dégg nga, boo xam ne dara doxul diggante moom ak asamaan, boo xoolee ci biir paan bi da nga seen biddiw, biddiw yi nga xam ne ñoo tiim paan bi, da nga ko seen ci biir. Ñoom nag yenentu yëpp taxawaayu paanu ndox lañ taxawee, la ñuy séen ca ñoom, dégg nga, melo yenentu bi la alayhi salaatu wasalaam. Waaye ku ne xam na ne sax bàyyi nee na paani ndox boo ca séenee biddiw, leer ga biddiw ba am ca kaw sax du feeñ dëgg-dëgg ci paan bi. Kon su ko defee noonu la yenentu bi alayhi salaatu wasalaam mel ak yenentu bi. Maanaa géej boo taxaw ci tefes, toq toq ndox ba ca tefes ga, ku ne xam na ne du la jox dëgg-dëgg géej gi. Loolu c'est simple, ah. Waaw, daanaka sax ba nga mel ni puso boo dugal la ci géej, bu génnee la tooy ci puso bi du lenn ci géej gi, du lenn ci géej gi. Kon su ko defee noonu la yonent bi alayhi salaatu salaam biddiwam mel ci ndox, moo xam ndox ak Nuuhu la, ndox ak Ibrahima la, ndox ak Moussa, ndox ak Isa, ba 124 000 yëpp, ba mooy yonent Yàlla Muhammad, maanaam min Aadama ila Isa. Moo tax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, kon léegi maqaama yonent bi ak seen maqaama dafa mel ni géej ak ay toq-toq ndox bi, maanaam Aadama ba ci Isa ku ci nekk benn toq-toq ndox nga. Léegi yonent bi nag mooy géej gi. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am beneen farq bu ma lay defalaat boo xam ne ubbi la lay nekk, maanaam yonent bi nga xam ne mooy daw ci Aadama ba ci Abdullahi baayam ak yonent bi nga xam ne mooy daw ci 124 000 yëpp, maanaam ba Aadama ba ci Isa bokkuñ. Boo demee, yonent bi nga xam ne mooy daw ci Aadama ba ci Isa, bàyyi woy na ko baatinum xaqan wa zalika zahirun. Bokkut ak yonent bi nga xam ne mooy daw ci Aadama dem ci Siisa dem ci Nuuhu, mooy ci askan bi la bàyyi woyal xabaza silku nisbatin nasabatu sunnatul Mustafa saduqil maqaal. Yonent boobu bokk te yonent bi daw ci Aadama ba ci Isa. Leer gi daw ci Aadama ba ci Isa nga xam ne benn yonentu génnu ci, bokk te leer gi daw ci askanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne bàyyi moom la tënk ci buntu askanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ngi ubbee ko xabaza silku nisbatin nasabatu sunnatu Mustafa saduqil maqaal, jeexee rabbi habli xabral amini, dégg nga, rabbi atir xabral amini wa habli nusratan kay aalu alal ajyaali. Nga xam ne tudd na fa maam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo xam ne duñu ay yonentu. Kooku leer googu di daw si ñoom bokk te leer gi daw ci yonentu yi alayhim salaatu wasalaam. Moom la Busiri wax ne lam tazal fi damairil kawni tuxtaaru lakkal ummahaatu wal abaawu. Yonentu bi alayhi salaatu wasalaam dañu ci biir kawnu bi ñu koy tànnal ay ndey ak ay baay. Léegi nag moom nga jàngoon ca min qabliha tibta fi zilalin wa fi mustawdain aysu yuxsaful waraq. Demeet ba ca tunqalu min saalibin ila rahimin ida mada alamun bada tabaqu. Maanaam yonent bi leeram googu ñu ngi koy tuxal ci ay ndigg muy jëm ci ay wurum, ay ndiggi góor di jëm ci ay wurum ba ci Abdallah. Leer googu nag bokk te leer gi daw ci Aadama ba ci Isa. Leer googu tamit bokkut ak alxaqiqa almuhammadiya, ñett yi bokkuñ. Te ñett yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, te ñett yëpp baatinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Su ko defee, leer googu Ñu bëri moom la ñuy jaawaleeg li bàyyi di way nuuru awlul wujuudi wujuudan fa huwa aslu usuli wal anjaali. Leer gi nga xam ne mooy cosaanu cosaan yi, waaye di cosaani doom yi, maanaam mooy bàyyi bàyyi di bàyyi doom yi. Nga xam ne leer gi dafay am ay doom, dégg nga, ba pare dafay am ay doom yoo xam ne taxawaayu bàyyi la ñuy taxaw, am ay doom yoo xam ne taxawaayu doom la ñuy taxaw. Leer googu nga xam ne, dégg nga, lam yazal nuuru bi ayni ilaahi fi intiqaalin, nga xam day tuxu fil kawni baxda intiqaalin, summa xatta xala diya wa tajalla nuuruhu. Dégg nga, léegi nag dem ba ci Abdullahi mi nga xam ne mooy baayam, leer googu mooy leer gi mu la waxoon ne awwalul wujudi wujudan. Kon ndax leer googu mooy xaqiqa al muhammadiya? Léeg-léeg nga dégg gàmmukat yi tuddee ko xaqiqatu muhammadiya, parce que xàmmewuñ, dégg nga, maanaam maratibu leer yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xàmmewuñ ko. Xaqiqatu muhammadiya moom du tuxu ci kawnu di dugg ci ay ndigg, di tuxu ci ay ndigg. Kon su ko defee bokkut ak kon yonent bi nga xam ne mooy daw ci yonentu yëpp, nga xam ne Baay wax na ne wa baatinum xaqan wa zalika zahirun, moom mooy seen baatin ñoom ñëpp, yonentu yëpp mooy seen baatin. Waaw, bu fekkee ne yonentu mu nekk am na toq-toq bu génnee ci leer ak géej ak yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, toq-toq boobu moo tax mu bokk ci ñi gën ci mbindeef yi. Kon su ko defee, toq-toq boobu mu ngi tëbbee ci géeju yonentu. Kon yonentu bi alayhi salaatu wasalaam wa baatinum xaqan wa zalika zahirun, waaye yonentu bi alayhi salaatu wasalaam it moom mooy zahir. Pourquoi? Parce que ñoom ñëpp géeju yonentu bi alayhi salaatu wasalaam seeni toq-toq mu ngi tëbboo ci géejam. Beneen bi ci tegu mooy yonentu bi nag bi mu ñëwee moom dafa représenté géej gi yëpp. Kon ki représenté géej gi yëpp ak ki représenté toq-toq ci géej gi, ñaari maqaama yooyu du benn. Léegi nag kon su ko defee moo tax ruuxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy ruuxul azam, moom la la Cheikh Tidiane waxee inna ruuxul azam mazharun min masaahiri haqiqati muhammadiya. Ruuxul azam muy ruuxu yonent bi alayhi salaam, mboolem ruuxu yonentu yëpp, ruuxu yonent bi moo ci gën a mag, moom mooy ruux gi gën a mag, ndax dafa représenté géej gi. Ñoom seen ruuxu yi ñoom dañoo représenté ay toq-toq, dañuy feeñee ay toq-toq moo feeñ ci ñoom. Yonent bi nag moom géej gi yëpp la représenté, kon dafay taxaw taxawaayu zahir, zahir boo xam ne day feeñee géej gi yëpp dafay taxawee. Ba pare ñoom seen mësër yi yonent bi dafay nekk seen baatin, dafay nekk seen baatin, dañuy tibbee ci maqaamaam ba pare ci zahir ñu uutu Yàlla ci kaw suuf. Kon su ko defee moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ruuxum moom mooy ruuxu gi nga xamee ne moom la Yàlla njëkk amal ci ruuxu yi. Moom la Cheikh Tidiane di wax ne awwalu mawjudin awjadahu llahu min xadratil xaybi wa ruuxu sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, summa nasala laahu al arwaax al aalami min ruuxihi sallallahu alayhi wa sallam. Li Yàlla njëkk amal mooy ci adara piib xaybu, mooy ruuxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gannaaw ga nag ruuxu gi dafa def tajalli, arwaaxu ruuxu mbindeef yëpp, ruuxu aalam bi yëpp léegi génn nag, waaye ñu ngi génnee ci ruuxum. Foofu nag danaa fa indi beneen programme. Boo seetee ki indi nubuwa, wilaaya, xilaafa, bi muy indi xadaraatu Yàlla daf ne zaatul aliya, ba pare mu indi aalamul arwaax. Kon nga gis aalamul arwaax, aalamul arwaax mooy monde ruuxu yi, monde bi nga xam ne ruuxu yëpp fa ne. Kon mu ne kon jëmm Yàlla ji bi mu amee, après jëmm Yàlla ji rek ruuxu yëpp, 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 yëpp ñoo am. Kon nga gis gag-gag bu rëy bu am foofu, ndax après jëmm Yàlla ji am na leneen lu am ba ruuxu yenent bi am, Yàlla tëbbee ci ruuxu yenent bi arwaax yëpp génn. Kon su ko defee nga xam ne kon diggante aalamul arwaax ak jëmm Yàlla ji am na leneen lu fa xew, waaye jaamu Yàlla bi moom xamu ko. Man pour moom jëmm Yàlla ji rek aalamul arwaax. Kon su ko defee mu nekk gag-gag boo xam ne daanaka waxu Cheikh Tidiane bi dana ko gagloo. Waaye tamit nuuru awlu wujuudi wujuudan bi nga xam ne moom la ñëpp gën a miin, ñëpp danañ xamee ne kon ndeke kii, ndeke daanaka xamut, ndeke daanaka xamut daara, daara, daara ba daray jeex. Ndax jëmm Yàlla ji, après jëmm Yàlla ji rek ruuxu yi, kon kay ñun ñëpp, ñun ñëpp, ñun yonent bi jiituwuñu. Kon yow weddi nga bu yàgg ne yonent bi moo jiitu ñëpp. Waaw, weddi na ko bu yàgg, parce que bismi mooy zaatu aliya, allahu mooy alamu arwaax, dégg nga. Kon kay weddi nga, dégg nga, ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo jiitu ñëpp. Su ko defee yonent bi salaatu wasalaam, Baay wax na ne Alxaq awlu tajiliyaati al xaqatu muhammadiya. Yàlla lim njëkk amal mooy xaqatu muhammadiya ak alamu arwaax du benn. Kon waa ji xamul xaqatu muhammadiya ak alamul arwaax. Te bi nga xamee ne borom kawnu bi tamit bi mu ñëwee loolu rek la continuer, bismi mooy kawnu, allahu mooy olu yi di alamu arwaax. Kon su ko defee nga xam ne kon moom it ñoom ñaar ñooyam, suñu yemutoon sax day ñëw gàggante ko, waaye ñoom ñaar ñooyam. Kon su ko defee nga gis ne kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa minhu tafajaral arwaax ruuxun fa ruuxun wal jiimu muqaddamun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci moom la ruux yi ballee, ruuxu par ruux. Comme moo jur ruux yi, kon ci moom la ruux yépp tafajur ballee, ruuxu par ruuxu. Waaye jiim nag moo jiitu. Luy jiim mooy péeb jabaroot di péeb ahmadiyatu bi moo jiitu tanaasulul arwaax, ruuxu yi génn gi ñu génn bàyyi ko ci ruuxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla bi mu amal xaqatu Muhammad, xaqatu Muhammad dafa amal xaqatu ahmadiya, xaqatu ahmadiya amal xaqatu xilaafa, xaqatu xilaafa amal xaqatu xalifa, xadara di jeex. Léegi nag su ko defee soo ko def tëjali xalaayiq bi génn. Léegi nag gaa yi xàmmewuñ loolu, moo tax bàyyi ne kama anna Allaha tajala hatta abraza xadratu sayyidu wujud sallallahu alayhi wa sallam fa inna Muhammadan xalifatuhu. Comme ni nga xam noonu la Yàlla def tëjali ba feeñal teewaayu sayyidul wujud pépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi yonent bi nekk xalifaam an xadratil xaqi. Léegi nag laa budda an yatajalla fa tabrusu min xaqatu uxra fa barasa xaqatu sayyidina qutbul maktum. Il faut que yonent bi xaqatu Muhammad def tëjali. Bu mu defee tëjali nag xaqiqa ahmadiya moo génn, xaqatu maam ahmadiya bu defee tëjali xaqatu xilaaf mooy génn, parce que arwaax yi ci kawnu bi lañ bokk. Dégg nga, arwaax yi ci kawnu bi lañ bokk, ay mbindeef lañ. Te xaqiqa, dégg nga, al muhammadiya moo jiitu kawnu bi, xaqatu ahmadiya moo jiitu kawnu bi, xaqatu xilaaf moo jiitu kawnu bi. Bàyyi lay wax ne, dégg nga, wa zalika ibrahimu yaxwa Muhammadan wa amru wujudil kawni xayru muwaqi. Bàyyi nee na maa ngi doon bànneexoo yonent bi te mbiru kawnu bi amagut. Kon su ko defee bàyyi tamit moo jiitu kawnu bi, inna nii qablal baraaya xubu soxlu jinaani. Kon pépp Yàlla bi am na, pépp yonentu am, pépp Cheikh Tidiane am, pépp Cheikh Ibrahim am, te léegi kawnu bi mbindeef bi amagut. Léegi nag xolal yooyu yëpp am avant alamu arwaax, yow nga soog a ñëw ne alamul arwaax moo topp ci jëmm Yàlla ji. Kon yow ndeke xamuloo Yàlla, da nga war tarbiyaat, da nga war a jàngaat diine it, jàngaat téere tarixa bi, jàngi diine ji, jàngi téere bàyyi, waaye tamit dana war a sóob ci Yàlla, parce que loolu moom daanaka mooy néew doole dëgg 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 ci wàllu xaatir, ci wàllu Yàlla. Yal nañu ci Yàlla musal. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mboolem yenentu yi ñoom ñëpp toq toq lañ ci yonentu bi alayhi salaam. Kon léegi indil naa la ñetti yenentu ci tënk, indil naa la ñetti baatinu yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ci tënk. Muy xaqatu Muhammad bi nga xam ne 124 000 yëpp masharam lañ, muy benn. Beneen bi ci boppam, ma indil la maqaama yenentu bi nga xam ne moo doon daw ci yenentu yi, muy ñaar. Après ma indil la maqaama yenentu bi nga xamee ne leer yenentu bi nga xam ne moo doon daw ci nasab bi, mooy askanam, comme ni la ko bàyyi jàngalee ci siru akbar, muy ñett. Léegi nag kon su ko defee yenentu bi alay aqaayiq yenentu bi, yenentu yi ci boppam ku ci nekk am na xaqaayiq. Yenentu yi ci boppam ku ci nekk am na xaqaayiq. Xaqaayiq na dafa am xaqaayiqu majaas ak xaqaayiqu xaqu. Yenentu yépp nag am nañ xaqaayiq, mais ban xaqaayiq lañ am? Mooy xaqaayiqu majaas. Moo tax boo demee ci maraatibu Rasulullaay, boo demee ci jaayra sax da nga koo fekk, taale baay bu nekk mën na fa dem, bàyyi nga fay tuddal xaqaayiqu yenentu yi. Fa taaqala bil uluhiyati wa radiya bil ubudiyati fa saara aqlan wa abdan fa tajalla li xaqaiqi l anbiyaai wa asraari l kainaati wa qulubi l xayawaanaati l insaniyati. Boo demee da nga ko fekk ci maratibu Rasulullah. Kon yenentu yi ku ci nekk am na xaqaayiq, waaye xaqaayiq yooyu fan lañ ko amee ñoom yenentu? Ci aalam bi nga xamee ne mooy aalamul jabarut. Yaa ngi dégg, fa la aalamu jabarut, ku ne xam ne ne moom moomee aalamul asbaax, ci la Yàlla bindee nit. Nit ku nekk am xaqaayiq, comme ni la ko bàyyi waxee, kazalik kullu abdin lahu sirru wa ruuxu wa aqlu wa qalbu wa nafsu. Kon su ko defee jaam bu ne am na xaqaayiq, rawatina yenentu yi ñoom it am nañ xaqaayiq. Xaqaayiq nag dafa am ñaar, dafa am xaqaayiqul abdi ak xaqaayiqu xaqu. Ñoom yenentu yi nag, dégg nga, Bi nga xamee ne uluhiyatu dafa def taxaqul ba pare, maanaam hadara jabarut bi dafa def xelaat ci uluhiyatu bi, gërëm ubudiya. Ubudiya su amee rek léegi nag, kon su ko defee léegi hadara jabarut bi dafay génnee xalaayq yi nga xamee ne ñoo mën a jaamu Yàlla, nga xam dañ leen togg jëf. Léegi nag su boobaa alamul asbaax day taxaw, dégg nga? Su ko defee nag fa tajala li xaqaayiq anbiya, mu def tajali, tajali boo xam dafay def direct ci xaqaayiqu yenentu yi. Su ko defee nubuwatu yenentu yi commencé ñëw feeñ, yenentu pare yenentu, yenentu pare yenentu. Xaqaayiqu yenentu yooyu nag, dégg nga, yenentu bu ci nekkoon am na xaqaayiq, min aadama ila Isa. Naka noonu jaam bu nekkit am na xaqaayiq. Xaqaayiq nag dafa am ñaar: xaqaayiq boo xam ne bu dajeek xaqaayiq, xaqaayiq bi day seey ci xaqaayiq. Moom la mi si doon junju ne aleykum salaamun bi zikrikum tatalaasa xaqaayiqul abdi. Kon xaqaayiqu jaam bi dafay seey ci xaqaayiqu Yàlla. Maanaam nit ku nekk am nga sirru, am nga ruuxu, am nga xel, am nga xol, am nga kii. Yii mooy sa xaqaayiq, yii mooy sa baatin, yii moo jiitu yow sa zëmm ji. Ko defee yii boo àggee ci Yàlla yëpp ay seey, dégg nga? Moo tax bàyyi wax anna laa taala huwa alxaqu allati tatmaxilu jamiul xaqaayiq inda xaqiqati. Yàlla ci boppam moom mooy dëgg ji nga xamee ne mboolem dëgg yi dañuy effacé wu seey ci dëggam. Kon dëgg day effacé wu ci dëgg. Kon su ko defee yenentu yi tamit seen xaqaayiq yi dañuy seey, dégg nga, dañuy seey bu ñu demee ci àq comme ñëpp, dégg nga? Waaye nag lan lañ ñu rawee ñun ñii mooy Yàlla tànn na leen, yónni leen, dégg nga, jox leen responsable ba pare def leen ñuy ay maxsum, duñ mooy Yàlla, dégg nga? Te ñun Yàlla defuñu ko. Loolu rek mooy suñu ixtilaaf ak ñoom. Waaye loolu seen maqaama li muy rëy rëy ci aalamul asbaax lañ nekk yenentu, waaye fi lxaqiqati wa fi hada al maqaama yaqul wallahu inna Allaha ma awjada ila Muhammad wa ma arsala ila Muhammad. Boo àggee ci xaqiqatu maam da nga xam ne Yàlla yónni ku du yenentu bi, te it Yàlla amalut ci xaqiqa ci yenentu ku du yenentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yenentu bi alayhi salaatu wasalaam ni muy jegee Yàlla ak mbindeef yi ni ñuy jegee Yàlla du benn. Yenentu bi alayhi salaatu wasalaam, mbindeef ni ñuy jegee Yàlla, fal xalqu bàyyi ne qurbuhum lil xaqi bi maana adamihim fi wujudi yi. Maanaam mbindeef yi seenug jege Yàlla mooy seenug ñàkk ci am ak Yàlla gi, mooy seenug fannaaw ci Yàlla. Waaye yenentu bi wa danu li nabi sallallahu alayhi wa sallam xaqiqi ma baqa zaati alkarima. Waaye yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam, jege gi muy jege Yàlla, mu ne dafay ànd ak jëmmam ju tedd ja. Moo tax sarañaan ba bàyyi waxoon la ne fa sirrun sara li sirri bi sirri waxdahu fa ma thamma ila al xaq wa sirru laahut. Dégg nga, ba nga demee yonent bi demee ba àgg ci Yàlla, mu ne foofu kenn new fa ku dul xaqu mu Yàlla wa sirru laahut ak mbóotu xadara boobu ñuy tuddee laahut, ñoom ñaar ñàkk fa ne. Moo tax bi yonent àggee ci Yàlla ne attahiyaatu lillaahi, zakiyaatu lillaahi, tayibaatu asalawaatu lillaahi, asalaamu aleyka. Pays bi def na ko asalaamu aleyka parce que ma nga fa ayyuhan nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Moom it comme ma nga fa, mu ne ko asalaamu aleyna. Dégg nga, waxuma la sax ñaanal boppam, waaye ñaanal xeet wi yëpp, asalaamu aleyna. Kon su ko defee yonent bi foofu ma nga fa, Yàllaa nga fa. Kon maa baqaay zaati, kon moom seeyut, ñàkkut. Dégg nga, asalaamu aleyna. Léegi Iblis ne kon kan man dinaa mucc? Yonentu ne wa ala ibadillahi saalihiin, jaam yu baax yi laa wax. Mu xam ne kon moom comme nekkul bokk ci jaam yu baax yi, kon du mucc. Kon moo tax kon yonent bi, bi mu rañaanee, fàttewul xeet wi, fàttewul nit ñi, moo tax mu ñaan leen Yàlla jàmm. Kon moom jegeem ci Yàlla bokk te yeneen jege yi ci Yàlla. Moussa bi ko pays bi feeñoo dafa daanu xëm. Exemple, Moussa bi ko pays bi feeñoo dafa daanu xëm, te yonentu la, dafa ñàkk. Wa xara Moussa sa'iqan, dégg nga, waaye yonentu bi loolu du ko dal. Loolu nag di dal yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne dafay am jas bu nekk fi, Yàlla ne fi, dégg nga, loolu aarif bi, aarif dana ko am su amee jas bu yoonu ñaareel. Moo tax Cheikhul Xayr di wax ne al aarifu isa kaana maa naas laa yensa Allah, wa isa kaana maa laahi laa yensa naas. Cheikh mu ne aarif bu nekkee ak Yàlla du fàtte nit ñi, waaye bu nekkee ak nit ñi du fàtte Yàlla. Kon nga gis ne kon aarif dafay nekk ak Yàlla, mëj soom nag du nekk ak Yàlla, dafay jógee Yàlla des fi, bokkuñ. Léegi nag aarif, képp koo xam ne mënoo fee nekk ak Yàlla rek, jàppal ne nekk ko aarif. Même bu dee muqaddam nga ci faydu bi, jàppal ne dañoo muqaddamal mëj suuf rek, waaye doo aarif. Kon su ko defee, koo xam ne tamit sa muqaddam dalaa wax ne ñun newuñ fi, Yàlla rek fi ne, jàppal ne sa muqaddam majsuub la, du aarif. Kooku mënulaa raxas sa gàkk-gàkk yi, ndax Baay waxoon na la bu yàgg ca Ruhul Adab: wala sa taxlusu min al afaati ila bi cheikhin aarifin tuwaati.
Doo sell ci gàkk-gàkk lu dul sëriñ boo xam ne la aarif la boo xam ne nga dikkal ko. Kon su ko defee aarif dafay nekk nit ñi nekk ak Yàlla, dégg nga, aarif dafay nekk ak Yàlla nekk ak nit ñi. Kon su ko defee kon maayiyatu la aarif di dund, mu ngi fi, Yàllaa ngi fi. Amaa maj soom nag mënu fee nekk ak Yàlla, dégg nga. Loolu tax kon képp koo xam ne mënoo fi nekk ak Yàlla, jàppal nga maj soom nga, dégg nga, nga sóobuwaat, dégg nga. Waaye ban sëriñ moo lay sóob? Sëriñ boo xam ne kiiraay yi la dar moo ko dar moom, kooku boo ko laajee sóobuwaat yooni ñaareel, tarbiyaat yooni ñaar, daana la amut, parce que moom amu ko. Te nit ki lu mu amut ñaar rek moo am: aw ma ko, demal uti ko feneen, wala aw ma ko, amut feneen. Loolu mooy koo xam ne tegul mandu ci kanamam, bi maanaa mandu. Kon su ko defee yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy ki nga xamee ne maqaamam dafay daw ci yonentu yi, waaye ban maqaamam? Cheikh Tijaan radiyallahu anhu wax na ne: maa baasa laahu nabiyan wala rasulan fil ardi illa kaanat huwa sallallahu alayhi wa sallam mumida zalika rasuli awi nabi min alxayb, min xaysu annahu la yata'atta li nabiyin wala rasulin an yanaala min Allahi taala qalilan wala kathiran min alulumi walmaarifi wal asraari walfuyuudi waltajalliyaati walmawaahibi walminaxi wal anwaari wal axwaali ila biwaasitati al istimdaadi minhu sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa almumiddu li jamiiha fi aalami alxaybi. Cheikh Tijaan ne na Yàlla yónnut benn yonentu ci kaw suuf. Kon yonentu yëpp Yàlla daf leen yónni, waaye ci kaw suuf leen yónni. Amaa ci xaqiqa nag, yonentu Yàlla Muhammad rek la Yàlla yónni. Lu dul ne yonentu bi alayhi salaatu salaam mooy tëbbu rasul boobu wala nabi boobu. Tëbbu ga nag de bayeekoo ci lu nëbbu, ci xaybu. Fekk yonentu bi alayhi salaatu salaam, benn yonentu ñëw wala nabi du ñëw wala rasulu am ci Yàlla dara, moo xam lu tuuti wala lu rëy, moo xam la muy am mu ngi, moo xam ci xam-xam yi la aju, min al ulumi, moo xam xam-xam yi zaahiri, wal maarif, wala xam Yàlla yi, xam Yàlla yi, xeetu xam Yàlla yi, wal asraari ak xeetu secret yi, wal fuyoodi ak xeetu faydu yi, muy bëbbu yi, wa tajaliyaati ak xeetu seede tajaliyaati Yàlla yi, wal mawaahibi ak xeetu may yi, wal minaxi ak xeetu may yi ba tey, may baatin yi ak may zaahir yi, wal anwaari xeeti leer yi, wal axwaali xeeti xaal yi ak mbir yi, illa bi waasitatil istimdaadi minhu, lu du ci intermédiaire u tëbboo goo xam ne ñu ngi koy tëbboo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxoon na la bàyyi, waxoon na la wa huwa wa baatinum xaqan wa huwa al mumiddu li jamiiha, moom mooy ki nga xam ne moo tëbbu mboolem yonentu yi fi aalamil xayb. Déggoon nga Busayri way yonentu bi ne ko: laka zaatul ulum min aalamil xaybi minha li aadama al asma. Kon su ko defee xam-xam ya Yàlla xamaloon yonentu Yàlla Aadama mu ngi amee bi intermédiaire u yonentu Yàlla Muhammad. Waaye nag koo xam ne am la du ko mën a gis, waaye ku nekk xaas, ku Yàlla may jagle ci leer ak yonentu bi ci baatin, dana xam ne yonentu Yàlla Aadama xam-xami tur yam amoon mu ngi ko amee ci Yàlla ci intermédiaire wu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne leeram moom moo nekkoon ci moom. Yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam nekk na yonentu, xam ne yonentu la, Aadama mu ngi ci diggante ndox ak ban. Kon Cheikhu Tijaan mu ne: wa xaysu kaana fi dalika al waqti nabiyan yastahilu an yujhala risalata wa nubuwata wal kitaaba wa mutalabaati al jamii wa mimma yaulu ilayhi kullu minha wa ma yuraadu min jamiha. Nee na Cheikh Tijaan nee na yonentu bi laaj nañ ko kañ la Yàlla waral ci yow yonentu, mu ne fekk Aadama mu ci diggante ruuxu ak yaram. Mu ne moo tax yonentu bi alayhi salaatu wasalaam nekk na yonentu fekk Aadama mu ci diggante ndox ak ban. Ci yeneen i wax mu ne kon jomb na ci moom mu réeree risaala wala nubuwa ak téere ba ya nga xamee ne moo ci aju jeex. Kooku mooy baatinu yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. Ban baatinam? Ndax tuddal naa la ñetti baatin yonentu yoo xam ne bokkuñ: baatin bi daw ci yonentu yëpp, ak baatin bi daw ci nasab bi, ak xaqiqa bi, ak masar bi. Kon su ko defee yonentu boobu alayhi salaatu wasalaam yonentu la boo xam ne mboolem yonentu yi moom rek mooy yonentu boo xam ne nekk na yonentu avant muy am. Ku dut moom, bi nga amee nga soog a nekk yonentu. Léegi nag yonentu bu nekk géej nga ci nubuwatu, géej nga ci wilaaya, waaye si géej toq-toq lay nekk, moo xam ci nubuwa bi wala ci wilaaya. Moo tax yonentu bi mën nañ koy wax ne ko yaay Nuuhu, Yaay Ibrahim, yaay Moussa, mën nañ ko wax yonent bi alayhi salaatu salaam. Cheikh Tidiane it mën nañ ko wax yaay Nuuhu, yaay Ibrahim, yaay Moussa. Te yooyu yëpp bàyyi woy na ci woy, waaye Nuuhu mën nañ ko wax yaay Muhammad. Loolu tamit il faut ñu bàyyi xel bi maanaam yonent yi Aadama ba ci Iisaa amul benn yonent bu tëbb yeneen moromu yonentoom. Ñoom ñëpp yonent bi moo leen doon tëbb. Kon am na farq. Bu fekkee ne Nuuhu du tëbb Ibrahim, te Ibrahima du tëbb Moussa, Moussa du tëbb Iisaa, mais ñoom ñëpp kenn moo leen tëbb, te ki leen tëbb feeñagul. Kon seen diggante yonentu Yàlla Muhammad, ku am xel da nga xam ne am na farq. Moo tax bàyyi mi xam ak Cheikhu Tijaan anbiya faaqa arsaal anbiyaa yi. Gis nga ñoom yonentu yëpp Yàlla defee ne tam yi seen diggante, yaa Moussa, yaa Iisaa, waaye bi ñëwee ci yonentu bi def ne ko yaa ayyuha nabiyu, yaa ayyuha al muzammilu. Yaa ayyuha googu nga ko wax, il faut que nit ki dégg baatinu Alquran pour xam lan mooy siru yaa ayyuha. Léegi nag kon su ko defee yonentu bi, Yàlla mën naa wax jaam bi su ma ko bëggee nekk ko, mais jaam bi mënu wax man nekk naa Yàlla. Waaye jaam bi man, Yàlla mën naa wax su ma bëggee jaam bi nekk ko, mais jaam bi mënu wax ma ne su ma bëggee Yàlla nekk ko. Dégg nga, jaam bi mënu ko wax, ndax bu demee ba àgg ci pays ba moom dafay jógee. Yaa ngi dégg? Waaye Yàlla mën naa wax su ma bëggee jaam bi nekk ko, dégg nga, nekk ay loxoom, nekk ay bëtam, nekk ay nangam. Léegi nag suru boobu ci la yonent bi di nekkee Nuuhu, te Nuuhu du nekk yonent bi. Ci lay nekkee Ibrahima, te Ibrahima du nekk kii bi. Loolu nag ci simple, lu simple la. Su fekkee lay Ibrahima mooy toq-toq ba nga xam ne mooy Ibrahima, moo ne ci Ibrahima ba tax Ibrahima nekk yonent, mu ngi balee ci géej kay. Kon kay yonent mooy Ibrahima. Kon kay yonent mooy Nuuhu, kon ko yonent mooy Moussa, kon ko yonent mooy Isa. Waaye bu fekkee ne ñoom ñëbit ci wilaayat tamit géej nañ fa, te Seexu Tijaan mooy jëmmi wilaayatu, kon Seexu Tijaan mooy Nuuhu, Seexu Tijaan mooy Ibrahima, waaye Nuuhu du Seex Tijaan, waaye Seex Tijaan mooy Nuuhu. Jaam bi bu jeexee ci Yàlla, leer ak péeb Yàlla bi uutu ko, su boobaa ka fa ne Yàlla la, yaa ngi dégg, waxee ci làmmiñu jaam bi ne man maa Yàlla, dégg nga, uutu Yàlla, uutu jaam bi ci kàddoom, làmmiñu jaam ba ne fa, Yàlla uutu ko ci kàddoom, nataqal xaqu bi lisaani annahu huwa laa, Yàlla waxee ci làmmiñ moom mooy Yàlla. Su boobaa Yàlla, yeneen jaam bi newu fa, mais Yàllaa fa ne. Su boobaa Yàlla mi waxoon ci garab gi mën na waxee ci saqiir ne man maa Yàlla. Su boobaa day fekk saqiir amagul. Fekk saqiir a ngi yëg boppam nag, bu ootee ne am na fanaaw, amul fanaaw. Bàyyi ne maa daama yabqa min wujudi abdi shahratan wahida laa yasilu ila hada al maqam bal yafna an nafsi wa anil xayri wal xayriya qailan lisaanu xaali falam yabqa ila Allah la shay'a xayru fa ma sama muus wala sama bàyyi. Jaam bi fekk mu ngi des benn pepp karaw, mu yëg ne am na ci boppam, mu yëg ne am na, mu ngi dund, su boobaa du egg ci maqaam bi. Ba li fi nekk yafna an nafsi, dafay jeex walis amam gi, wa anil xayri wal xayriya, du yëg boppam, du yëg beneen mbindeef. Dégg nga, lisaanu xaalam day wax ne Yàlla rek moo fi des, moo fi des di dund. Kon su boobaa fa izaa ahbabtu kuntuhu. Dégg nga, moo tax Cheikh Tijaan mi xam bi muy wax daf ne min haysu huwa laa min haysu ana. Léegi nag wax boobu nag moom la ñëpp ñu bëri duñ ko mën a dégg. Ana huwa wa huwa ana. Nga naa ko Cheikh Tijaan bi moom mooy Yàlla, mooy déedéet, min haysu huwa laa min haysu ana. Loolu nag boo ko xamul laa sa muqaddam bi lan mooy min haysu huwa laa min haysu ana. Kon su ko defee jaam bi nga xam ne day wax ne Yàlla, jaam bi bi mu wër Yàlla ba màggee ci Yàlla dënnam la fëgg, moom kooku du ko mën a dégg, ndax du mën a dégg min haysu huwa laa min haysu ana. Ndax bu boobaa Cheikh Tijaan waxul ne mooy Yàlla, dégg, ana huwa wa huwa ana la nga dégg rek, waaye nag kan moo ko wax? Yàlla moo wax ne maay moom, maay ki fàddu woon, ki fàddu woon mooy man. Moo tax Cheikh Tijaan min haysu huwa laa min haysu ana. Aywa, kon su ko defee moo tax bàyyi mi xam ne anna rabba laysa bi abdin wala abdu laysa bi rabbin. Yàlla du jaam bi, jaam bi du Yàlla. Kon su ko defee te jaam bëggee, Yàlla bëggee jaam bi nekk, kon su nekk jaam bi mooy daf koy uutu, daf fiy jëlee jaam bi. Ñu déggee ci kàddu bu bàyyeekoo ci jaam bi ne maa Yàlla, te fekk jaam bi waxu ko. Lu boobaa loolu mooy xeetu nekkin boobu, du nekkin boo xam ne nit ñi mën nañ ko nag. Waaye Yàlla nekkoon na garab ba yónni Moussa ca Firawna. Yaa ngi dégg, te Yàlla du garab. Dégg nga, nekkoon na garab ba yónni Moussa, Moussa alayhi salaatu wa salaam ra'a shajaratan taqidu naaran fa ataahaa qaalat shajara inni ana Allahu. Bàyyi ne laysati shajara hiya Allah, nataqa haqqu bi lisaani shajara annahu laa. Dégg, kon su ko defee garab gi du Yàlla, waaye Yàlla waxee ci garab gi ne mooy Yàlla. Waaye noonu la Yàlla di waxee tamit, ni Yàlla waxee ci làmmiñu garab gi mooy Yàlla, qaadirun ala an yantiqa bi lisaani aadami annahu laa, attana wax ci làmmiñu doomu aadama ne mooy Yàlla. Kon wallaahu laysa bi mustahrimi alayhi At yufni abdu fi nafsi hatta yanadima abdu wa yabqa laa yaqul ana laahu laa ilaaha illa ana. Jommut ci Yàlla, tumuraankewut ci Yàlla, mu jeexal jaam bi ci boppam. Ba jaam bi ñàkk, Yàlla des fi moom kese di fi nekk di dund di am, mu wax ne man maay Yàlla, laa ilaaha illa ana. Kon su ko defee moo tax Mawlana Cheikhul Xayri firi ko ne allahu isa xalafa al insaan yantafi al insaan. Yàlla bu utoo nit ki daf ko fiy jëlee. Uutu boobu nag boo ko uutu biñ xam nga jógee fi Yàlla ut ñu ne Yàlla uutu la sa njaboot. Yaa ngi dégg? Dégg nga, wala nga tukki ñu Yàlla uutu la sa kër, terew yaa ngi am nga Yàlla am na, waaye sa kër nga newul rek. Yàlla ma Yàlla uutu ci kër gi. Waaye uutu bi bu la Yàlla uutoo ci uutu bii ñuy wax mooy fay saax batu kuntu cheikh mu ne yanta fi insaan dafay dàq nit ki, da ko fiy jëlee. Léegi wal insaan isaa xalafa llaahu yabqa llaahu waxda. Nit ki tamit bu uutoo Yàlla, Yàlla kese moo fi des ba tey. Kon bokkut ak xalifa Yàlla ci kaw suuf. Baatu uutu boobu nga xam ne xalifa bi daf fi ne Yàlla ne bokkut ak uutu boobu, mooy boo uutoo Yàlla te mooy kàddu Yàlla génnee ci sa jëmm ji nit ñi di gis ne maa Yàlla, dégg nga, te génnewu ci làmmiñ Yàlla, waaye sa làmmiñ lay génne nit ñi di ko gis. Kon su boobaa foofu uutu nga Yàlla, waaye newoo fa, Yàlla moo fa ne. Kon yabqa laa waxda wa fi kiltal xaalatayni laa wujuda illallah. Ñaari xaal yi yëpp mooy fi Yàlla di uutoo jaam bi ak fi ko jaam bi di uutoo, dara newu fa lu mooy Yàlla. Kon su ko defee moo tax bàyyi bi mu woy yonent bi alayhi salaatu wasalaam: yaa Mustafa al akwaani qabla kiyaaniha fardan faqad fuqidat lahu l ashbaahu min ayna yujadu kufuhu wa shabihu man azalan araada ulaau haada allahu wa huwa alqalilu huwa alkalimu wa ruuxu man abadan taqadasa linfiraadi ulaau. Nga xam ne wax na ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi wa huwa alqalilu mooy Ibrahim, wa huwa alkalimu mooy, dégg nga, Muusa, wa ruuxu man mooy ruuxu Isa, Isa mi nga xam ne mooy doon ruuxu laay. Nga boo ñëwee Seexu Tijaan lu mu la wax foofu, parce que ñoom yonent bi mooy ñoom, parce que ñoom baxru lañ, toq lañ ci géejam. Loolu mooy ci zaahir. Bu dee ci baatin, dégg nga, ku jeex ci àqatu Muhammadiya, yonentu moo fa ne, dégg nga, comme ni la xaqiqa bi Yàlla bi di la nekkee, noonu la xaqiqa bi yonentu bi di la nekkee ci kaw nga ñàkk nag. Kon ci majaas ak ci xaqiqa. Kon su ko defee Cheikhu Tijaani bi ko bàyyi di woy def ne wa huwa al jaamiu allati yajmaul anwaara wa huwa al qalilu wa huwa al kalimu wa huwa ruuhul ilahi wa huwa habibullahi amri ma haza haza arimu wa huwa al maktumul jalali an al aqtaabi laysu yadrihi wa huwa al alimu. Nga gis ne kon wax na ne Cheikhu Tijaan mooy xalil, ndax Cheikhu Tijaan yi xalil baxroom ci wilaayatu nuqta la min baxrihi, kalim noonu, Isa noonu. Kon su ko defee waa Habibullahi nag nga xam ne mooy yonentu Yàlla Muhammad, moom mooy ayni wilaaya ci mësaru yonent bi, ci mësaru nubuutu. Kon su ko defee Cheikhu Tijaan yi mooy borom géej ga, waaye yonent bi mooy waliyul awliya ci mësaru nubuwa bi. Kon su ko defee Cheikhu Tijaan mooy ñii ñëpp. Kon nga gis ne kon doomu aadama bi yonent bi mën naa nekk Nuuhu, waaye Nuuhu du nekk yonentu. Dégg nga, moo tax woykat bi ne la min qabliha tibta fi zilalin wa fi mustawdain xaysu yuxsaful waraqu suma batta bilaadallaahi bashirun anta wala nutqatun wala alaqu. Dem ba ci tunqalu min saalibin ila rahimin isa mada alamun bada tabaqu xataxtawa baytakal muhayminu min xindi fi aliya taxtaha nutaqu. Ba wax ja jeex. Da ngay gis ne kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tënk farqam diggante moom ak yonentu yi. Su ko defee danañ ñëw ci beneen wax boo xam ne sufiyanke yi yàgg nañ ko wax pour wane ne ñoom am nañ fanaaw ci àqatu Muhammadiya, ndekete yoo amuñ fanaaw ci àqatu Muhammadiya. Cheikhu Tiyaan boo demee ci bunt boo xam ne shatahaat yi, boo demee ci Jawaahirul Maani, da nga fekk bunt boo xam ne satahaatu waliyu yi lañ fay lañuy indi seen wax yu rëy yi di ko laaj Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Da nga fekk wax ne wa dunaka baxran quttuhu waqafal ula bi saaxilihi sawnan li mawdii xurmati. Nee na xuus naa géej goo xam ne muy géej yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yenentu yi ña nga ca tefes ga, maanaam dugguñ ci biir géej gi ngir ormal orma bi ma am, moo tax dugguñ ci biir géej gi, dégg nga, Ngir ñoŋeel sama palaasu orma, dugguñ ci biir géej. Kon ñu ngi wane ne ñoom àgg nañ ci àqatu Muhammadiya. Loolu Ibnu Farid moo ko wax. Waaye Abu Yazid al-Bastami wax na ñaari wax. Xut naa baxran waqafatil anbiyaaw bi saahili, xuus nañ géej goo xam ne yenentu yaa nga taxaw ca tefes ga. Loolu mooy isaara buy wane ne jeex na ci àqatu Muhammadiya. Am na beneen wax, xuus naa lëggu xam Yàlla pour sàkku taxaw ci àqatu Muhammadiya, waaye sama digganteeg àqatu Muhammadiya ay junney junney kiiraay moo fa dox, muy kiiraay leer yoo xam ne bu ma ci jege rek damay lakk comme karaw boo ko tiimalee safara ni muy ruyee. Léegi nag muy benn. Beneen bi tamit da nga gis ku mel ni Dasuuqi, muy wane ne moom it jeex na ci àqatu Muhammadiya, dégg nga, di wax ne ana kuntu ma nuuxi bi ma shahidal wara buxuuran wa tuufaanan ala kafi qudrati. Man maa ngi nekkoon ak Nuuxu bi nga xamee ne tuufaan gi mu ngi am. Yaa ngi dégg, ndox mu bëri moomu nga xam ne da doon béyee ko ci asamaan, fa fatahnaa abwaaba samaa'i wa fajarna arda uyuunan, gaa yi ñaari ndox yi dajee, nga xam ne képp ku duggutoon ci gaal ak Nuuxu bi muccoo keroog. Mu ne moom moo nekkoon Nuuxu. Yaa ngi dégg, nga xam ne waykat ba nga koy wax, dégg nga, bal nutfatun tarkabu safina waqat aljama nasran wa ahla wal garaq. Nga xam ne leera yenentu moom mooy ki nga xamee ne moo nekkoon ca Nuuxu, mu ne ko moo tax, dégg nga, ñëpp lab ba mooy yow ak ñi dugg ci gaal gi, ndax leera yenentu moo nekk ci yow. Bal nutfatun tarkabu, maanaam toq-toq mën ne yenentu bi alayhi salaatu salaam moo ne ci Nuuxu, dégg nga, moo tax yeneen gaa yi lab, waaye yenentu bi alayhi salaatu salaam labut, Nuuxu labut ak gaa yi ko gëmoon. Kon su ko defee léegi nag waa ji wane ne moom mooy jeex na ci yenentu, kon mooy ki àndoon ak Nuuxu. Fekk xamut ki ànd ak Nuuxu kan la. Ki ànd ak Nuuxu, est-ce que àqatu Muhammadiya la? Bàyyi nag bi mu ñëwee te dafa xam, daf ne waqad tatabaatu arbaaba kalaamil maarif. Man vérifié naa, topp naa, mutaabaatu bii mooy vérifié li gaa yi wax yépp ci wàllu li wax yoo xam ne dafay aju ci wàllu xam Yàlla. Boroom yi wax yi nga xam ne dañ doon wax ci xam Yàlla, waaye fa maa raaytu fi kalaamihim, léegi-léeg nga dégg fa maa raaytu kalaamahum fiya, waaye boobu wérut. Fa maa raaytu fi kalaamihim moo wér, ki doon mool moo koy yàq. Dégg nga, du wér ci maqaama Cheikh Ibrahim, maanaam vérifié naa waxu góor Yàlla yi, waaye gisuma seen wax ci man lu dul ne ndëgg bu njëkk bi la. Am na benn waaye bu taxaw fee di inkaar, danaa yow nga wax yow, waaye keneen mën naa gis ne du ndëgg mu njëkk, xam Yàlla la, wax ju wér la, ñoom àgg na ci àqatu moom de. Déedéet, fa maa raaytu fii kalaamihim, gisuma ci seen wax si wal qadami ula, loolu mooy wax ju gën a mat pour xutbu, allati hiya adna maratib fatendana, gisuma seen wax lu dul mooy ndëgg mu njëkk. Nga xam ne loolu wax la boo xam ne qaayida la bu toog, dégg nga, amul kuy ñëw di uteeg Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Dangay gis koo xam ne sax yow te xalifa Yàlla te dafay yàq wax bi, xamul wax joo xam ne du maqaama Baay. Dégg nga, fa maa raaytu fi kalaamahum fii lay wax, fa maa raaytu fi kalaami si wal qadami ula. Léegi nag kon Baay nee na gis na wax yi ñi doon wax ci xam Yàlla, ñi doon wax ci xam Yàlla, Abdou Qadir ci la bokk, Desuuqi ci la bokk, Abu Yazid, ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp ci ndëgg mu njëkk lañu am, mooy àgg nañ ci Yàlla waaye àgguñ ci yonent bi. Léegi nag te ñii dañ doon oote ne àgg nañ ci yonent, wax nañ, waaye boo vérifié seen wax dañuy xam ne lañ jeex, lañ wax ne moom lañ jeex, bokkut ak àqatu Muhammadiya. Loolu la Cheikhu Tiyaani di leeral, waaye loolu la Baay di leeral. Xaqatu Muhammadiya tefes ga du mooy yenentu yi ñoo fa nekk. Xaqatu Muhammadiya tefes ga, dégg nga, lu tax ñu xelaat yenentu yi? Parce que xamuñ baatini yenentu bi, bi nga xamee ne géeju yenentu bi nga xamee ne yenentu yi ñoo taxaw ci tefes ga, xàmmewuñ ko xaqatu Muhammadiya. Xaqatu Muhammadiya foofu Yàlla xaqiqa benn ci xaqiqa Yàlla benn yenentu la Yàlla yónni. Kon su ko defee, kon boo demee ci xaqiqa mën nga xalaat yeneen yenentu yi, ñu ne la ñooñu jarul nga leen di xalaat fii, ndax ci xaqiqa amuñ. Moo tax Baay bi mu demee ci xaqiqa daf la jox exemple, dama laaj ci ana yenentu yi, yaa ngi dégg, gisuma ci kenn. Parce que lu tax gisu ci kenn? Parce que ci xaqiqa benn yenentu moo am. Léegi nag il faut nag xaqatu Muhammadiya wan ko beneen tajaliyaat bu mu def boo xam ne ci la yenentu amee, ba ko wanee tajaliyaat boobu mu gis yenentu yi waahid par benn, ñoom ñëpp génn, mu xam ne ah, kon fii ñi tajaliyaat bi ñu génnee bokk xaqatu Muhammadiya. Kooku dinañ ci ñëw ci beneen jotaay, incha Allah. Léegi nag kon Cheikh Tijaan nee na wa akthara min haada radiyallahu anhu, wax nañ yu bëri moom ñoom sufiyanke yi, waaye fa kullu zalika li fanaihi fi zaati nabi salaat, ñoom ñëpp dañuy wane ne jeex nañ ci jëm Yonent bi alayhi salaatu salaam.
Seen fannaaw ci jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mutarjiman an maqaami yi, di interpréter, dégg nga, maqaama yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dégg nga. Wa hada yughni fil jawaab, lii doy na ci tontu rek pour jéem bañ a wuñu mbóot. Waaye wa min wara zalika maa laa yalxaquhu l aqlu, am na ci gannaaw loolu loo xam ne xel daju ko, xel agu fa. Wala yati alay qawlu, te wax du ñëw di ko wax. Wala yaxillu dikruhu li bu'dihi anil afhaami, du dagan tamit ñu koy tudd ngir sori gim sori déggi-déggi yi nit ñi am. Wasalaam. Wa hada alladi zakarnaahu min fanaa il aarif fi zaatillah wa fi zaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, laysa hada li kulli al aarifina wala fi kulli waxtin min awqaatin man waqaa lahu. Waaw, léegi li ñu wax léegi nag ci fànnaawu aarif boo xam ne dafa fànnaaw ci jëm Yàlla ji wala mu fànnaaw jëm yonent bi alayhi ak ci jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lii bàyyi mu ne nekkul aarif yëpp a ko am. Bi maanaam am na aarif yu jeex ci jëm yonent Yàlla bi, waaye jeexuñ ci jëm yonent bi. Jeex ci Yàlla, jeex ci yonent, mu ne nekkul aarif yëpp ko am. Kon ñoom danañ tudd aarif sax, fekk majsub lañ ci jublu, mooy aarif bu ndaw. Ndax koo xam ne ñu ngi sikki saaka jeex nga ci yonent bi, xam nga ne mënoo nekk aarif. Waaye nag noonu lañ leen di tuddee ñoom. Nekku tamit waxtu wu nekk lañ mën a am jeex ci Yàlla, jeex ci yonent. Waaye bal huwa xaasun bi baadil awqaati. Waaye jeex ci Yàlla, jeex ci yonent, Yàlla daf koy jagleel lenn ci ay waxtu, ci ay zaman. Li baadil aarifina, te jagleelu ko aarif yëpp, waaye lenn ci aarifina yi faqat. Kon su bàyyi ñëwee ne sufiyanke yëpp ci dëkk bu njëkk la ñem, kon waxtu yi sufiyanke yi doon dund, Yàlla jagleewutoon ci waxtu yooyu ñi mën cee jeex ci yenentu, yeneen àqatu Muhammadiya. Dégg nga? Kon li Cheikh Tidiane wax wér na. Buñ demee ba bàyyi ñëw nag, Yàlla léegi danañu may tawfiq, dégg nga, mu nekk bidaayaab asaabul xadmi tijaani. Maanaam péeb Yàlla bi nga gis ne kon moo nekk nihaayaab sufiyanke yooyu ci seenu fanaaw, waaye mooy nekk bidaaya asaabul xadmi tijaani ci seeni fanaaw. Kon bu bàyyi ñëwee léegi, fannaaw ci Yàlla dafay nekk premier fannaaw. Avant si sufiyanke yi nag, bi bàyyi ñëwagu nag, fannaaw ci Yàlla dafay nekk dernier, dafay nekk seen terminus, foo xam ne bu ñu fa àggee rek dañuy wàcc. Kon nekkul waxtu yëpp la ko Yàlla jagleel, nekkul ñu doon ooyee aarif yëpp la ko Yàlla may. Bu bàyyi xasee ñëw nag, day wax ne alhamdulilah. Moo tax Cheikh Tidiane sa isaara ko ne nihayatul aqtaab bidaayatu asaabi, fi xutbi yam fa la sama taalibe yi déparé. Léegi nag bàyyi bi mu ñëwee ne ñu ngi sant Yàlla, xutbi fi yem fa la taalibe Tijaan dalee. Xutbi yi fi yem mooy qadamul ula allati hiya adna maratibi fati indana, qadamu ula bi nga xam ne moo gën a suufee ci martabaay fatu yi ci ñun ñii. Kon ci ñun ñii, ci waxtu wii la Yàlla jagleel aarifiin yi di jeex ci Yàlla, di jeex ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag su ko defee, wal xaqiqatu saaniya, xaqiqaam ñaareel bi, sufiyanke yooyu yëpp fama chammaw lahuma raaya, xeeñtuwuñ xetam. Wa thaalisa, ak ñetteel tamit noonu. Kon fa kayfa bi siwaahima, naka la ñuy xeeñtoo xaqiqa ñeenteel? Dégg nga, bu fekkee ne kër gi, yaa ngi ci kër gi, kër gi tegu ci kër gi, liñ togg xeeñul la, ba ca topp liñ togg xeeñul la, xanaa nag ba ca topp nag ñeenteelu kër ga, liñ fa togg warul laa xeeñ. Waaye su beneen mbir xewaat xewee ca gannaaw ñeenteelu kër ga, wa in waqaa shay'un xarwa min ahlil fayda laa yustaxrab. Dégg nga? Kon su ko defee beneen mbir xewee tamit doo ko xemem, ndax bu fekkee ñetti kër yi dox ci diggante këru juróomeel lañ fa togg du la xeeñ moom, yaakaar naa këru juróomeel bu fay dara yëngatoo yow mën ko bañ a yëg. Majsuub yi nga xam ne ci may Yàlla yi lañ yem it ci pays bi ñu wàccee leen. Dégg nga, nga xam ne wax na la ci gannaaw ne la fànnaaw ci Yàlla, fànnaaw ci yonent, du aarif yëpp ko am. Dégg nga, kon du ñëpp ko mën a am. Am na ñoo xam ne ñëw nañ bi ci pays bi fekk ci ba ñu àggee ci Yàlla lañ leen wàccee. Dégg nga, di leen doxloo àqatu Muhammadiya. Dégg nga, doo doxloo dëkk boo xam ne yow àggoo fa. Maanaam dugg France, ñu lay waxtaanal ne la dama seeti Italie, te yow yaa ngi France. Kon foo seetee Italie, ci sa téléphone rek nga koy mën a seet, waaye taxul nga àgg Italie. Mooy da àgg ci Yàlla, ñu wàccee ne dama seeti tur yonent, dama seeti àqatu Muhammadiya. Dégg nga, fekk yow mënoo génn pays Yàlla bi, kon mënoo seeti àqatu Muhammadiya. Léegi nag kon su ko defee, ñu gisee ne kon Cheikhu Tijaan loolu la wax. Léegi nag istidraaku albaxru alladi qaadahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama Wa waqafat al anbiyaau bi saaxilihi hiya bixaarul xaqaiqi. Lii ma nga si Jawaahirul Maani. Géej gi nga xamee ne albaxru lazi qaada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, géej gi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam xuus na ko. Bàyyil xel ne géej gi yonent bi xuus na ko, Seexu Tijaani xuus na ko. Xuus ak lab nag du benn, ngeen bàyyi xel loolu, dégg nga? Xuus ak lab du benn. Géej gi yonent bi da koy xuus, bàyyi na ne Seexu Tijaan xuus nga ko, dégg nga? Yonentu yi ña nga taxaw ca tefes ga, dégg nga? Léegi nag ñu ne ko waaw, géej googu mooy ban géej? Mu ne hiya bixaarul xaqaayiq. Bàyyaatal xel bu baax, bixaar jamu la. Bixaar mooy mbooloo ay géej, ay géeju xaqaayiq. Su ne bixaar ba pare tudd xaqaayiq, ba nga xam ne waaw, ca normal. Hiya bihaarul xaqaayiq allati tajalla allahu biha alayhi duna gayrihi, mooy géeju xaqaayiq yi nga xam ne Yàlla defal na ko tajali, feeñal na ko yonent bi, feeñalul ko kudut moom. Nga ne ko waaw, yonentu yi nag, ay ñoom Nuuhu ak Ibrahima, ponkal yooyu. Mu ne min akaabiri rusuli wa nabiyina fa man duunahum ila haluma jara. Ponkal yi yonentu yeeg ñi Yàlla yónni te jox mursaliina yeeg nabiina yeeg ponkal yi yëpp, amul kenn koo xam ne Yàlla jagleel may na la cër ci géej yi. Yonentu bi rek la ko Yàlla feeñalal ba pare jagleel ko ko. Waxtasu biha duna xayri. Kon su ko defee min akaabiri rusuli wa nabiyina, ci ponkali yonentu yi ak mursaliina yëpp, amul kenn ku ko ci Yàlla jagleel ak ñu dut ñoom, ñu dut yonentu yi, mooy wulli wi ilaa haluma jara extra ba mu jeex. Kon feeñ na fi ay géej yoo xam ne Yàlla yonentu bi la ko jagleel, jagleelu ko ku du yonentu ba àddina tukki, Yàlla du ko jagleel keneen. Dégg nga wax bi? Léegi nag fa inna tilka al xaqaayiqa, xaqaayiq yooyu, law tajala allahu biha linnabiyina wal mursalina walaw bi aqalin qalilin minha la saaru maxdal adami fi asraa min tarfatil basar. Xaqaayiq yooyu may wax, nga xam ne Yàlla jagleel na ko yonentu bi, jaglewu ko yonentu yi kenn ca Aadama ba ci Iisaa ak ñu dul ñoom ba àddina tukki. Xaqaayiq yooyu su ko Yàlla feeñaloon yonentu yi ak mursalin yi ñu jàkkaarloog moom, lu gën a néew lu tuuti rek la saaru maxdal adam, dañuy effacé wu, dañuy ñàkk ci lu gën a gaaw xefab gis, xefab gis, min tarfatil ayni. Moom la Olof di wax te xefa xippi, ci lu gën a gaaw dañuy fanaaw. Kon loo xam ne buñ ko tegee sa kanam nga ñàkk, bokkoo ca. Loo xam ne buñ ko feeñalee sa kanam nga ñàkk, dëkkoo fa. Xam nga jën buy féey ci géej dafa dëkk, waaye xam nga ne xaj boo ko dugaloon ci géej mën naa féey, waaye bu sonnee lab. Waaye jën wi dëkk ci géej, kooku dafa dëkk, moo tax du fa lab. Jën du lab. Dégg nga, jën du lab de. Waaye nit ñi jógee ci géej gi nag moom, ku dugg ci géej gi te mënoo ndox, mën ngaa lab. Leer na? Aywa, kon su ko defee, bu leen Yàlla feeñaloon lii, dañuy ñàkk ci xefe xip. Maxdal adam nag mooy ñàkk gu sell, mooy fanaaw goo xam ne du fanaaw mbugal, du xalku goo xam ne xalku gu sell la, du xalku mbugal. Nit dana alku fekk dafa fanaaw. Inna laa isaa tajalla li abdin ahlakahu, amaatahu wa ahlakahu. Dégg nga? Amaatahu mawtatan haqiqiyatan wa ahlakahu. Jaam bi bu feeñee jaam bi daf koy rey, waaye mawtu xaqiqiya, wa ahlakahu mu alak ko. Xam nga alaku ci zahir daa am ak alaku ci xaqiqa. Kon yenentu yi nag, kon xaqaayiq yi bokkuñ ca, xuusuñ sa, te gisuñ ko it, te bu leen ko Yàlla feeñaloon dañuy fanaaw ko. Xaqaayiq yi tamit keneen ku du ñoom it, bu la ko Yàlla feeñee dangay fanaaw.
Kon nag su ko defee, kon bokkoo ci géej gi, dëkkoo ci géej gi, waaye nag mën ngaa taxaw ci tefes gi. Ah, kon wa innama waqafu bi saaxili tilka tajalliyaati. Ñoom de ñu ngi taxaw ci tefesu tajaliyaat yooyu, mooy xaqaayiq yooyu, tajaliyaatu xaqaayiq yooyu. Léegi ne tefes googu nag mooy lan? Ndax tefes xam nañ ko, géej xam nañ ko, te wax ñu géej gi mooy xaqaayiq yi, kon tefes gi lu muy taxawee? Wa hiya tajaliyaatu lati ixtasahumullahu biha, mooy tajaliyaat yi nga xamee ne tefes gi mu ngi ñëw ci tefes gi, mooy tajaliyaat yi nga xamee ne Yàlla jagleel na ko yenentu yi. Léegi tajaliyaat yooyu nag fan lay bayee ko? Mu ne min tuluuil jalaali wal jamaali, mu ngi bayee ko ci leerug jamaal ak leerug jalaal, seenu fenk ca la yenentu yi jotee ay ceeneeru leer. Yaa ngi dégg wax bi de? Léegi nag jalaal ak jamaal ñoom ñaar ñëpp ismaani min asmaillah, ñaari tur lañ ci tur Yàlla yi. Waaye nag dafa am ku ñuy wax mësaru jamaal ak mësaru jalaal. Léegi nag mësaru jamaal, koo xam ne jotee nga leer ci jalaal, mësaru jamaal, koo xam ne jotee nga leer ci jamaal, Seexu Tijaan waxoon na la balaa muy ak ci yow dana jaar ci borom jamaal mu yenentu mu tëbbu la ci. Dégg nga? Jalaali noonu moo tax ñoom tëbboon nañ ci yenentu bi ci mësaru jamaal, tëbboon nañ ci mësaru jalaal muy Seex Tijaan. Kon moo tax ku ci nekk am nga baxru ci nubuwa, am nga baxru ci wilaaya. Waaye seen baxru ay toq nag lay taxawee ci maqaama yenentu bi ak maqaama Seex Tijaan. Léegi nag min tulooyi jalaali wal jamaali wal azamati ak màggaay Yàlla gi, wal kibriya ak réyaay ak Yàlla gi. Su ko defee ñoom fa lañ tëbbooyee, ci lañ nekkee, dégg nga, ooteel Yàlla ci diinam ji. Léegi nag pour wane na xaqaayiqu yenentu yi, Aadama ba ci Iisaa, ak xaqaayiqu yenentu bi du benn. Cheikhu Tijaan ne fa tilka al xaqaayiqu allati hiya lahum, xaqaayiqi yenentu yi nga xam ne ñoom la ko Yàlla jagleel, bi nisbati ila xaqaayiqi, par rapport ak xaqaayiqu yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam, al munkashifati lahu xusuusan, xaqaayiqu yenentu bi nga xam ne moom lañ ko wuññil jagleel ko ko, ak xaqaayiq yenentu yi nga xamee ne ñoom lañ wuññil yenentu yi ba pare jagleel leen ko, te ba mu bàyyee ko ci fenkuk jalaal ak jamaal ak azama al kibriya, par rapport ak seen xaqaayiq yooyu, par rapport ak xaqaayiqu yenentu bi. Kon lii rek moo gën a leeral na ñoom bokkuñ ci xaqaayiqu yenentu bi ñoom ñëpp. Dégg nga, lii moo ko gën a leeral. Léegi ne kon seeni xaqaayiq ak xaqaayiqu yenentu bi dafa mel ne géej ak tefes, dafa mel ne géej ak tefes. Dégg nga, dafa mel ne géej ak tefes. Ah, xam ngeen luy tefes? Maanaam tefes du suuf su nekk moo ko mën a ne. Tefes mooy foo xam ne ndoxam géej gi bu vague bi dóoree dana ñëw tooyal fa, di dëppaat di fa tooyal. Loolu mooy tefes. Alors que suuf yëpp suuf lañ, waaye suuf si ne ci wetu tali bii nga xam ne jegewul géej duñ ko tuddee tefes. Yaa ngi dégg wax bi? Léegi kon tooyaay yooyu nga xam ne moo nekk ca tefes ga, nga xam ne ay toq-toq ndox la, mooy taxaw taxawaay xaqaayiq yi Yàlla uññil yenentu yi. Géej gi nag nga xam ne moom da ngay xuus di lab di def yëpp, yaa ngi nga xam ne fa nga mën a sangoo, xam nga tefes kenn du sangoo, dégg nga. Géej gi nag mooy xaqaayiqu yenentu bi, xaqaayiqu yenentu, xaqaayiqu yenentu noonu la mel ci tefes. Te loolu xaqaayiq bi nga xam ne mooy xaqaayiqu yenentu, nga xam ne yenentu mu ngi ci xuus, yaa ngi dégg, ba pare en même temps ñoom buñ leen ko uññiloon dañuy ñàkk, yaa ngi dégg. Te Seexu Tijaan mu ngi ci xuus te moom ñàkkut, bàyyi na ko xutta bil baxrin, xusta bil baxrin al anbiya wuqufan xawla saayili yi, nga xam ne bàyyi moo ne Seexu Tijaan xuus na géej gi te yenentu yi ñu ngi taxaw ci tefes ga. Looloo tax Seexu Tijaan toq-toq yooyu nga xam ne moom la ñuy jël ca géej ga, mu taxawee seen taxawaayu géej, ñoom ñu taxawee taxawaayu tefes ga, nga xam ne bu géej gi safee xorom, ñoom dañuy saf xorom.
Cheikhu Tijaan moom dafay xuus géej gi, dëkk ci géej gi. Yaa ngi dégg, comme taxaw taxawaayu jën, te moom dégg nga bu génnee du nekk yenentu. Moo tax tafajjara min bahri nubuwwati saafiya. Cheikhu Tijaan moom dafa ballee ci géej ak yenentu ba pare moom nekkul yenentu. Te ña nga xam ne ñoo taxaw ci tefes gi, buñ mosee ndox mi, ndoxu xorom la ñuy mos. Waaye nag jën wi ne ci géej gi, mu ngi ci géej gi dëkk fi te du mos ndoxum xorom. Loolu ñu bari na xamuñ ko. Bàyyi nee na jën bu naanee ci ndoxum xorom mi day dee. Jën bu naanee ci ndoxum xorom mi day dee. Kon jën bi ngay gis mu ne ci biir géej gi du naan ci ndoxum xorom mi, bu ci naan rek day dee. Yàlla ji taw bi muy taw dafa am ndoxu taw bi, Yàlla da koy denc ci ay ruq, fa la jën yi di naanee. Léegi nag kon Seexu Tijaan mu ngi fii ci géej ak nubuwatu te du fa naan. Léegi yenentu ñoom day ñëw tànk ci géej gi naan, suñ génnee nekk yenentu. Seexu Tijaan moom dafay fii naan ci géej ak yenentu ba pare te du nekk yenentu, parce que dafa naanee waaye naanu ci géej gi. Kon il faut ñu bàyyi xel loolu. Léegi nag Ibou Diouf dafa ne yàgg ak bant ci géej du tere mu nekk jën. Day jën moom ci géej jën la. Yaa ngi dégg? Seexu Tijaan dafa taxaw taxawaayu jën ci géej ak yenentu. Jën ci géej yenentu fa lay féeyee, fa lay génnee, waaye la muy génne du bokkut ak ndoxu géej bi. Yaa ngi, la mu doon dundee du bokkut ak ndoxu géej, moo tax bu génnee day am géeju boppam. Yaa ngi dégg? Yenentu yi nag dañu taxaw taxawaayu tefes, taxaw taxawaayu nit ñu jugee ca dëkk bi ñëw tànk ci géej gi naan. Ñoom lañ tànk xorom lay saf. Seexu Tijaan nag moom la muy dundee ci biir géej ga du saf xorom. Moo tax Cheikh ne ku naan ci géej ak nubuwa génne nga nekk nubuwa ba mooy Cheikh Tidiane. Saraba fi baxri nubuwa te xaraja wilaya. Naan na ci géej nubuwa génn nekk wali. Mu ne ku naan ci géej ak wali, Cheikh ay wax, da ngay nekk wali ba mooy Cheikh Ibrahim. Naan na ci géej ak wilaya, léegi xaraja xilaafatan, nekk xalifa. Kon Baye dafay taxaw taxawaay jën ci géeju Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane taxaw taxawaay jën ci géeju Baye. Ma doole ci ne ku naan ci géej ak xilaafa da ngay génn nekk xilaafa, uutu xilaafa, dégg nga, waaye Cheikh rek moo naan ci géej xilaafa ñëw nekk xalif. Léegi nag kon su ko defee xaqaayiq yooyu ak xaqaayiq yonentu, kon su ko defee léegi gën naa leer. Xaqaayiq yonentu bi ak xaqaayiq yonentu yi bokkuñ. Dégg nga, fa innahum takallamu bi lisaanihi sallallahu alayhi wa sallam li xaybatihim fiihi wa fanaihim fiihi. Ñoom ñooñu di wax, dañuy wax ci làmmiñu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, kon loolu ñuy wax du seen làmmiñ, làmmiñu yonentu la. Ngir fàddu giñ fàddu ci yonentu bi, maanaam lab giñ lab, xuusuñ, dañoo lab. Wa fanaihim fii, ak seenu jeex ci yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. Kon dañoo jeex ci yonentu, waaye ndax ci xaqiqa yonentu bi lañ jeex? Cheikh Tidiane déedéet. Wa ma wara hada min al ibarati ala xaqiqati al baxri fala yaxilu zikruhu. Li nga xam ne moo nekk ci gannaaw lii ci ibaara ci dëgg-dëgg géej du dagan ñu tudd ko. Fadlan an kutubi fil awraq, wala ñu koy bind ci téere yi. Wasalaam, intaha ma amlaahu alayna cheikhuna radiallahu anhu, dégg nga, min xifzihi wa lafzihi fi majlisin wahidin bi taarixi 19 10 19 min rabi thani, dégg nga, sanata 1206 alf wa miatayni wa sittati. Kon su ko defee Cheikh Tidiane radiallahu anhu, Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, Cheikh Tidiane radiallahu anhu wan na la ne la àndoon ak yenentu yi, dégg nga, ba tax mu nekk seen baatin, loolu yenentu bu ci lab ci leer googu, fànnaaw nga ci yenentu bi, fàddu nga ci yenentu bi, waaye du ci xaqiqa bi ba tey nga fànnaaw. Loolu tax xaqiqa bi moom àndut ak ñoom, àndut ak Nuuxu. Yaa ngi dégg, xaqiqa bi du moom mooy baat, moom moo ne ci gannaaw Nuuxu. Dégg nga, martaba ci maratib yenentu bi moo nekk ci gannaaw Nuuxu, boo xam ne duñ ca mën a paase leneen. Wa ala kulli haalin, faram fàcce na xaqaayiqu yonent bi ak xaqaayiqu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi sant Yàlla di ndokkeel mboolem jaam Yàlla yi ñuy seetaan, di ñaan Yàlla yal nañu Yàlla may tawfiq bi jaayi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa miqdaari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.